Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer, Feeling Dakar.
Asalaamaaleykum mbokk internet Feeling Dakar, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte bi rek di leen wax à chaque fois comme ni ñu ko baaxoo di ko defee. Tey nag sama naataango bi dafa xaw a bouger tuuti rek, moo waral tey jii ñu teew fii di jagleen leen li nga xamante ne moom moo di Actu People. Li nga xamante ne moom moo jot a xew ci mbir mi, dañ leen koy jéem a rek baaxee léegi léegi rek. Ñu gis ni foofu noonu ca Kaolack, benn bus boo xamante ne dafa jékki-jékki tàq fa. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy jàll ci ki nga xamante ne mooy benn jigéen goo xamante ne am na 30 ans, moo génn àdduna foofu noonu ca Ziguinchor. Waaye ba tey jii nee naa leen, bu ñu jógee ci loolu, dañuy daal di gis ki nga xamante ne moom moo di Jibi Mbaye, di guitariste bi nga xamante ne moom moo nekk Super Étoile, di jox ay conseils ki nga xamante ne moom moo di Aïda Samb la chanteuse. Bu ñu jógee ci loolu, daal di jàll ci ki nga xamante ne moom moo di Jami Gueye. Premier cadeau bi nga xamante ne indi nañ ko ko, mu daal di takk loolu, ñu koy wax madame Diouf. Bu ñu jógee ci loolu, daal di gis Adja Diallo, changement bi nga xamante ne moom moo am totalement ci yaramam. Bu ñu jugee ci loolu rek, daal di jàll ci li nga xamante ne nag mooy candidat bac yi nga xamante ne dañoo génnoon deuxième tour. Démb la woon seen deuxième tour yi ca la commencé, waaye ci tàmbalee deuxième tour bac yi ci la BFEM bi ci boppam doore door. Bu ngeen taaxirloo tuuti rek, ñu daal di leen koy faram-fàccee léegi léegi.
Site bi lay jox information yu leer.
Ba tey jii ci ndigandiku bi ngeen xamante ne def ngeen ko ak óolute bi ngeen xam rek jox ko waa Feeling Dakar ci choc boobu noonu am foofu noonu ca Kaolack, muy benn bus boo xamante ne dafa jékki-jékki rek daal di tàq tàq boo xamante ne jaaxal na ñu bari, mun a am ay choc wala mu am gaañu gaañu yoo xamante ne am na ci. Waaye ci loolu dañoo remarqué 50 personnes ñi nga xamante ne dañoo échappé wu, ñoom ñoo ci rëcc, mais xam naa ni ñeneen ñi dinañ am gaañu gaañu. Bu ñu jugee ci loolu, daal di des ci ki nga xamante ne moom moo benn femme boo xamante ne am na trentaine d'années, maanaam am na âge bi nga xamante ne muy 30 ans, moo ñàkk bakkanam. Ñu daal di gis corps bi ci benn quartier boo xamante ne dañ koy wax Jibok, ci canal bi. Foofu la ñu gis kooram, mu nekk loo xamante ne jaaxal nañu loolu foofu ca Ziguinchor. Ci loolu la ñuy desandi ak yéen kii di Jibi Mbaye, muy joxe conseil bi nga xamante ne mi ngi ko jagleel kooku ñu naan Aïda Samb la chanteuse. Moom Djily Mbaye, ñu gën koo xam ci guitariste fan foofu noonu ci Super Étoile, muy privilégié ménage u Aïda Samb, di ko wax naan ko sëyal rek te Yàlla tax, bu la dara tax ngay xaati, ndax sëy dafa nekk loo xamante ne lu metti. Ñu di ko rafetlu, ndax boo nekkee nit ba Yàlla may ko jëkkër ki nga xamante ne loolu yëpp moom la ko ñëpp doon ñaanal, moom Aïda Samb, moom Jibi Mbaye mu def acte bu rafet nag di ko jox conseil. Bu ñu jógee ci mbiru Aïda Samb beek Jibi Mbaye, dañuy jàll ci ki nga xamante ne moom moo di Jami Gueye. Macha Allah, ku ne xam nga ni Jami Gueye, fan yi rek la ñu gis image ak vidéo yi di daw nice, ñu koy wax madame Diouf de ménage lañ koy wax, di ko wax ni sëy bi Yàlla na doon lu barke, Yàlla na leen jikk, Yàlla na doon sa jëkkër, waaye sa jëkkër it yow it Yàlla nga doon jabaram. Ñu indil ko premier cadeau bi nga xamante ne parure en or lañ ko jox ak 2 millions yu takku sax, tubaar fakkaala. Ñu bàyyi leen ngeen teewlu vidéo bi daal di ñëwaat.
Dëgg la, pare naa noor bu ne muut 21 carats, 2 millions, 2 millions francs yu ne muut ci jëmm wax amul dara amul.
Dëkk bi yëngu lan?
Dëkk bi yëngu, wax coon dëggul, waale woyul, dara xewul. Waaw, madame Bonheur.
Ci loolu la ñuy desandiku ba tey jii, ñu gis ni Adja Diallo dafa daal di def chirurgie bi nga xamante ne ku nekk xool Adja Diallo xam ngoon nga ni ni mu mel, waaye jamono gii nii dañoo gis changement total ci Adja Diallo. Ñuy laajte lu ko waral la, waaye ci Actu People bi ñu bàyyi leen rek ngeen teewlu vidéo bi daal di ñëwaat.
C'est joli, hein. C'est joli, hein. C'est joli, hein. C'est joli, hein.
Ñu desandi ak yéen ba tey. Ku ne xam nga ni démb la commencement baccalauréat yi nga xamante ne ci élèves yi, ñenn ñi nga xamante ne dañoo génnoon deuxième tour, ñu doon dem def ji seen deuxième. Am na ci ñoo xamante ne seen résultat génn na, waaye dafa mel ni bagu ren bi dafa xaw a metti lool lool lool, ba résultat yi moom dee ko dégg rek, ñi nga xamante ne sax dañ leen a ajourné dafa daal di bari lool lool sax. Ci loolu noonu, démb ci deuxième tour baccalauréat li ci la BFEM yi tàmbale, ñu daal di wàcc ci terrain bi, daal di xool élèves yi nga xamante ne dañoo demoon defi ji épreuve boobu nga xamante ne français lañ defoon, TSQ ak dictée. Ñu dégg leen suñu micro rek, fas yéene leen laajte seen épreuve yi naka la demee. Ñu bàyyi leen ngeen teewlu vidéo bi, daal di ñëwaat. Bi tey la commencé. Avant tout d'abord, damay ñaan Yàlla naa leen Yàlla may ndam, ngeen dagg d'office, mais bokk leen ci ñu tricher.
Non.
Wax ma.
Ñun moom suñu centre bi amul tricher, surveillance bi baax na, macha Allah.
Ah, yéen a ngi jàng nice.
Waaw, tey lañ commencé.
Tey ngeen commencé, mais épreuve yi tey ji nu mu demee?
Ah, tey moom c'était abordable.
C'était abordable. Saful?
Non, saful même pas sax.
Ban matière ngeen njëkk a def noonu?
Français lañ def, dissertation, après ñu def TSQ ak dictée.
Ak dictée. Mais tarul, méttiwul noonu?
Non.
Gisu leen fa tamit seen morom yoo xamante ne jàpp nañ leen?
Non, jàpp ñu ci kenn.
Ah.
Waaw.
Waaw, kon baax na, yal na leen Yàlla may ndam.
Amiin.
Kay ma jël la, mais sa grand lan la?
Il comprend pas wolof.
Tu comprends pas wolof?
Non.
Je dis que tu es vraiment beau.
Ah, merci.
Hein?
Merci.
Tu fais quelle classe?
Troisième.
Troisième.
Oui.
Et comment tu te trouves actuellement nii?
Ouais, un peu de stress.
Stress?
Oui.
Pourquoi stress?
Pour l'examen.
L'examen?
Oui.
BFEM.
Oui.
Comment ça se passe aujourd'hui, comme vous avez démarré aujourd'hui français, je sais pas, TSQ, dictée?
Oui.
Oui. Et comment sont les épreuves?
Oui, c'était un peu facile. Surtout la rédaction, mais la dictée aussi, c'était facile.
Non, mais attends, tu m'as dit que c'est pas facile.
Ouais.
Est-ce que les épreuves sont faciles?
Ouais, un peu, oui.
Un peu.
Ouais.
Yéen da ngeen doon tricher. Waaw. Ça se peut. Information bi léegi lañ ko jot. Tricher.
Français luñ si tricher?
Ah kay. Français lu ngeen ciy tricher?
Non, vraiment amul français tricher wuñ.
Lu tax? Wax ma dëgg rek nag, kuku nag.
Français da loolu du matière bu ñuy tricher quand même. BFEM bu ñëwee ba fii kay.
Ah.
Dinañu réviser kër ga, ñëw fii di tricher vraiment.
Xalaatu leen ko.
Xalaatuñu ko, ñu jàpp ñu toog 5
Dissertation bi seen sujet. Merci, di leen jaajëfal, di leen wax ni nii rek lay daal di demee. Actu People la, day xool li nga xamante ne moo nekk actualité, lépp loo xamante ne rek ay fait la, fait divers, ñu jël ko jagleel leen ko. Yéen ñi ngeen xamante ne da ngeen am óolute ak mbégte bi nga xamante ne lépp loo xamante ne rek Feeling Dakar mi ngi leen koy jagle, da ngeen di bàyyi seen yitte yëpp jàkkaarloo ko ñun, ñu bëggal leen. Waaye nag ci loolu damay daal di jaajëfal sama caméraman yi nga xamante ne man les hommes de l'ombre laa leen tuddee. Dudu, jàmm ju bari ci moom, Alioune ak équipe Feeling Dakar yëpp, jàmm ju bari ci yéen. Di leen wax ne les bonnes journées ci beneen mbir ak ci Feeling Dakar. Merci.
Noonu lay defal ñëpp.
Maalaw léegi maa ngi moom ànd ñëw, mu ne ma mbiri maanaam moom loo wax ci sax daa mbow bu mu tuuti. Gis nga ma chaque jour say jëkkër damay sinab ak ñoom nekk ak ñoom ci réseau bi. Gis nga sama kanam gi dafa tàppaat ko ci démb.
Wax laa.
Madame Kouat sa jëkkër baax di def lu baax, joor yi di ma teral. Barki dem bi may dem Casamance, maa góoma def dama dem Casamance.
Mbiri danga naan ñu nag ñoom.
Tubaarkàlla, xam nga lu ma bëgg, danu may xaalis. Maalaw nee na ma léegi bala nga wax dara 6000, barke Sëriñ Sall ma ko.
Maalaw may na ko may
Kon nag demal ca moom, waaye nag bala maa dem dinaa la tàggu ni la maa ngi dem.
Yàlla feesal.
Naam sa jikko, ma ne ko naam sa jikko dëgg neexul, rukkoo ko ba mokk mbax.
Waaw, macha Allah.
Ci kenn du yow. Lii lan la nii lii?
Lii borode laaw la Macha Allah.
Yonent bi. VIP kon gisatul bi or de.
Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.